أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. سادتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñi ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi wax ni fàttalikul ba sa Borom waxee malaaka yi ni sujjootal leen Aadama, ñoom ñëpp sujjoot ba mu des Iblis, mu bañ di sujjootal Aadama alayhi salaam. Yàlla wax ni malaaka yi dinaa wàcce ci kaw suuf ku ma fa teewal, ci mooy Aadama alayhi salaam, ca la joxe ndigal pour ñu sujjootal ko, ñëpp sujjoot ba mu des Iblis. Beneen bi Allah subhanahu wa taala wax ni nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hada alquran wa kama qaal, naa la nettali nettali gën a neex ci alquran. Loolu mi ngi suratu Yusuf. Ñi ngi gërëm ñëpp ak di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci Facebook bi, jaare ko ci Gindiku TV. Ismaïla Jeeju nekk ci liggéey ba ci technique bi, Yàlla na ko Yàlla fay. Ci seen émission bi nga xamee ni moom la ñuy ànd ak yéen di ko def ci rubrique bi ñu tuddee siira, mooy qisasul anbiya wala durus wa ibar min xayaati al anbiya wa rusul, les leçons à tirer ou les leçons à tirer sur la vie des prophètes. Dund yi ñu yéen jàngat la ñuy jële ci dund yonent yi fi jaaroon. Incha allahu taala di ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé, ñu indi kenn par kenn, bu ko defee di ko tënk ci minute yoo xamee ni amaana kenn ku ci nekk leçon yi ñu cay joxe nga mu mën laa jariñ. Bokkiñ bokk Yàlla, ko njëkk ci yonent yi ci ñu Yàlla yónni ci alxuraan jëmmal leen, ñu bari lool, 124 000 prophètes, waaye ñi ci ñëw ci alquran karim di 25 yonent. Incha allahu taala dinañ leen waxtaanee kenn ku nekk ak dundam ak i jaar-jaaram, waaye tamit yenn leçon la ñu war a tirer ci dund kenn ku nekk ca ñoom, ndax ñoom ñooñu it la Yàlla yónni woon ci àdduna bi ngir ñu defar àdduna. Ka ca jiitu di Abul Bashar muy Adama alayhi salaam, moom la ñuy njëkk a waxtaanee incha allahu taala. Adama alayhi salaam moom la Yàlla njëkk bind ci mbindeef yi, moom la ñuy tudd Abul Bashar, bàyyi mbindeef yi. Adama alayhi salaam Yàlla ci suuf la ko binde, may ban. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa tibb ci ñeenti continent yi wala juróomi continent yi, maanaam dindi suuf. Bu ñu ko doon junj léegi mën nañu wax ni Amérique, Europe, Afrique, Océanie, waaw, Asie ak yu mel noonu. Waaye boobu xam ngeen ni tur yooyu ñëwagul woon. Waaye bi Yàlla bindee suuf si ba pare, dafa tibb ci suuf su ne ci juróomi xeetu suuf yi, bu weex baag, bu ñuul baag, bu doomu taal baag, yooyu yëpp bu ci nekk Yàlla tibb ca, moom la boole ak ndox mu di ban, ci la bind Adama alayhi salaam. Kon Adama alayhi salaam bu ñu la ko waxee mooy ki Yàlla njëkk a bind ci ban. Comme Yàlla bind ko ci chair comme ñun ni ñu mel, waaye da ko bindoon ci ban. Ba bind ga matee, Yàlla def ca ruux, mu commencé dund nag. Kon mooy bu ñu la doon laaj kuy, boo doon laaj kuy Adama, dañ naan Adama alayhi salaam ci yonent Yàlla yi moom la Yàlla njëkk bind sax ci mbindeef yi, moom la Yàlla njëkk bind ci nit. Ci lan la ko binde? Ci ban la ko binde? Def ca lan? Def ca ruux, mu commencé di wax ak di déplacer comme ni ñu mel. Yàlla nag na moon indi benn xalifa ci kaw suuf, ku ko fi teewal, ku ko fi son représentant sur la terre, nga xam ni li aju ci dundal suuf si moom moo koy taxawee, loolu mooy nekk mission. Jaamu Yàlla it moom moo ko fi njëkk a taxawal, moom ak njabootam, dañuy dégg. Waaye Yàlla gënale ko ci lu baree bari ci mbindeef yi, xamal ko lu baree bari ci ay xam-xam moom Aadama alayhi salaam, xamal ko it tur yu baree bari ci yi dund ci kaw suuf, waaye tamit defal ko xéewal yu baree bari ci xel ak ràññee. Ko koy Aadama. Booy laaj kuy Aadama, ginnaaw bi ñu la waxee moom la Yàlla njëkk bind ci ban, Wala mbindeef bi Yàlla njëkk a bind ci nit ñi. Wax it nii mooy premier représentant Yàlla, moo teewal Yàlla ci kaw suuf. Wax it ni Aadama moom dong la Yàlla digaloon malaaka yi ni sujootal leen. Waaw, id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, wala ya wa id qaala rabbuka lil malaikati usjudu li Aadam, sujootal leen Aadama. Kon Aadama la Yàlla digal ni nañ ko sujootal, digal ko malaaka yi ngir teral ko, ñépp sujootal ko ba mu des Iblis, ba mu des Iblis. Yaa ngi dégg, ndax nee na moom du sujootal loo xam ni jëmm la ak yaram, ndax moom moo gën a féete Aadama kaw, moo ko gën a tedd, moo ko gën a màgg, moo ngoog. Ndax li ko Yàlla may moo ëpp li may Aadama. Iblis daal di waru, Yàlla daal di koy dégradé ginnaaw bi nga xamee ni jinne la woon joo xamee ni Yàlla safara la ko bind, waaye li ko Yàlla mayoon ci mbaax ak yiw ba tax Yàlla dëgëral ko ci jaamu Yàlla ba mu dem ba jiite malaaka yi, mu jàpp ni Yàlla won ko ni malaaka yi tedd nañ, waaye day am na leneen lu ma bind lu tedd, bind Aadama pour ñu su wax joxe ndigal pour ñu sujjóotu ko, moom mu bañ. Kon Aadama moom la Yàlla njëkk a digal malaaka yi ne nañ ko sujjóotal ngir terale ko ko. Ba loolu amee nag, Iblis ak rëy jàpp na ko, mu daal di génn, Yàlla dàq ko ci yërmande, mu daal di mer. Fas bis boobu nag la Iblis def Aadama ak i njabootam muy premier ennemi, maanaam muy noonam bi gën a mag. Fas yéene nag nërmeel Aadama ak lépp ju bokk ci ñoom, fexe ba teg leen ci yoonu njubadi, jaamuloo leen xërëm, mooy loo leen Yàlla, ndax comme que Yàlla dégradé na ko, moom Iblis ca safara la ko jëmee. Njabootuk Aadama, Aadama moomu taxoon Yàlla dégradé ko, njabootuk Aadama ak Aadama dina sàkk pexe pour yóbbu leen safara moom tamit. Iblis mer na mel mu mag a mag, Yàlla dàq na ko ci àjjana. Waaye mu daal di déclarer guerre Aadama alayhi salaam ak njabootam, giñ ci Yàlla ni dana fexe ba sànk leen ñoom ñépp nag. Sàkk ñaan Yàlla nag moom Iblis pour Yàlla may bàyyi ko mu dund ci kaw suuf ba bis penc. Yàlla ni ko daal di nga dund ba jamono joñu xam. Aadama des sa àjjana nag moom, Yàlla ni ko dugal àjjana yaag sa soxna Hawa. Ca avant loolu sax ba mu duggee àjjana mun ko dugal mu dugg, Yàlla dogal sol ko ay nelaw, mu daal di nelaw mel ni ku xaw a am lu muy yëg ci yaramam, mu gestu rek ginnaawam rek am ku fa taxaw, ndeke Xawa lañ bind, lañ jël ci faaru Aadama bu gauche ba, bu càmmoñ ba, bind ci Xawa. Mu bëgg nag jël ko comme soxna, ñun ko faaw nga jox cen li mooy ca mooy asalatu ala nabi, julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iblis topp na Aadama nag, bàyyi ko, fekk ko ci àjjana jooju mook soxnaam Xawa, mu mooy loo leen Yàlla. Fekk Aadama Yàlla dañu ko dëkkal àjjana, garab gaa ngi noonu, lekk leen, naan leen lépp, waaye bu leen laal genn garab gii, tere leen ñu laal genn garab. Iblis foofu la jaar ndax leen lekk loo leen garab ga. Bañ lekkee garab ga nag, ndeysaan, ci la seen la ñu soloon yépp, ci lu doon suturaal seen awra, daal di lu doon suturaal seen awra lu nekk rek daal di futteeku, ñu mel ni ñu def yaramu neen, leer ga dem. Yàlla ne ko: yow Aadama, xanaa waxuma la woon ni la bul topp seytaane, sa noonu la? Mu ne Yàlla: innana zalamna, rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxasirin. Yàlla, ñu ngi lay ñaan daal, ñoo tooñ suñu bopp, nangu nañu suñu tooñ, boo ñu jéggalul yërëm ñu danañ perte. Ci la nag Yàlla ni ko nag wàccal ci kaw suuf. Kon ci lañ ko njëkk a wàcce ginnaaw bi mu defee mooy Yàlla googu, bàkkaar boobu, Yàlla dégradé Aadama, wàcce ko ci kaw suuf. Aadama moom nag bi ko Yàlla wàcce ci kaw suuf, léegi nag Iblis, ginnaaw bi nga xamee ne Aadama am na merom suñu borom, jéggaloo na Yàlla, Yàlla jéggal na ko, waaye day Iblis fexe nag ba am occasion foofu, xam ni kii nag comme am naa ci moom occasion, fexe naa ba mooy Yàlla ci kaw ci aljana, léegi nag naa ko topp. Li ci des mooy maa ngi moom ci kaw suuf, dinaa leen taaral lépp luy taar taaru àdduna, bëggloo leen bàkkaar, bëggloo leen lu ñaaw ñoom, wala bu ma leen mënta jot ma fexe ba fexe ko def ko seeni doom. Noonu yi la nag Yàlla wàcce Aadama ci kaw suuf mook soxnam Xawa. Yaa ngi dégg, ñuy dund ci kaw suuf. Ihbita minha jamian aw ihbitu minha jamian fa imma yatiyanakum minni huda fa man tabia hudaya fala yadillu wala yaxsha wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Allah subhanahu wa taala ni ko nag wàcc la yàgg sa soxna ci kaw suuf ak seenu njaboot, dëkk leen fa nag, léegi naa leen indil ak njub, mooy ak nubuwa ak risala, ca mooy luy defar doomu aadama. Njub gi daal su ngeen ko toppee di ngeen dund dund gu neex, dund gu yaatu, waaye su ngeen fi bàyyee njub gi di def leneen lu dul ak leneen lu dig njubadi, di ngeen dund dund gu karaj yéen ak seen njaboot. Aadama foofu la nekk nag mook soxnaam Xawa, Yàlla may leen njaboot, May leen njaboot, ñu dem ba am ku ñuy wax Qaabil ak Habil. Qaabil ak Habil ñu nekkoon, kii nekkoon sàmmkat, Qaabil, Habil nekkoon sàmmkat, daan yar ak jur di ko dundal, waaye Qaabil moom nekk, Habil nekk yarkat, yarkatu jur, sàmmkat, berger, waaye Qaabil nekk moom benn boulanger di lakk mburu. Bi loolu amee, seytaane fexe ba dugg seen diggante. Ñu nekkoon ay xarit yoo xam ne guddeeg bëccëg, suba ngoon ñoo naan ànd, cee doomu aadama lañ. Iblis fexe ba nax leen, fexe ba indi ak noonoo seen biir, yàq seen diggante. Daal di nag bi Yàlla am dogalee, comme Aadama ak Hawa dañuy produit ci wàllu néegu sëy, ñaari doomam yu am tamit dañuy, bu ñu demee ba màgg rek, su dee ay seex lañ ñuy jur, ñuy jur ay seex, ñoom ñaar di jur ay seex. Seex yu ñu dem ba màgg, bu dee góor ak jigéen lañ, benn yeneen seex judduwaat nekk góor ak jigéen, bu ko defee ñu jël seexu kii ka mbokkal biir boole kook seexu kële mu sëy ak moom. Noonu lañ doon def, maanaam ñi bokk juddandoo duñu mën a takkante, waaye ñeneen ñi juddu nga xamee ne ñoom ñëpp Xawa mooy seen yaay, waaye bu ñuy juddoo ba dëgër, ñeneen ñi juddu ba dëgër, ñu jël seexu ku jigéen kii jox ko ku góor kële, jël seexu ku góor kële jox ko jigéen kii. Noonu lañ doon dundee seen biir, ñuy sëy, production bi di am, njaboot gi di gën a màgg, di gën a bari. Jékki-jékki rek xaw Qaabil ab seexam jigéen ju rafet la, Haabil ak seexam soxna jigéen ju xaw a taar ba demewul noona. Léegi nag ca ñoom ku ci nekk yaa war a jël sa seex morom. Qaabil bañ ni moom ab seexam lay jël, ki mu juddoondool lay jël, waaye du jël seexu Haabil ba ndax dafa ñaaw.
Batterie bi day kii rek, mu ngi signalé.
Ma ngoog ma tënk.
Da ngay tënk.
Bu ko defee ba loolu amee rek ba Qaabil lañ àttee mooy la seen sharia bi tëral daal mooy Aadam mooy na ku nekk jël ci la ngay liggéey nga teg ko ci montagne ba. Qaabil jël mburam teg ca montagne ba, Haabil jël aw nag aw xar, am xar takk ko teg ca kaw montagne ba. Ñu ne ku sa produit lakk rek yow yaa tooñ. Mburum kii ba daal di lakk, mburu ma daal di lakk, xar ma des fa. Ñu ne kon Qaabil yow nekkoo ci yoon. Li sharia bi àtte mooy kon Qaabil yow jëlal seexu Haabil wala Haabil jël sab seex. Ba loolu amee Qaabil daal di koy menacé ni ko la aqtulannak, dinaa la rey. Haabil ni ko la in basata ilay yadak li taqtulani ma ana bi basit ilayka yadak, man boo tàllalee sa loxo pour man du ma la rey. Léegi nag Qaabil daal fexe na ba rey Haabil. Mu nekk beneen crime, mu nekk premier crime bu am ci kaw suuf boo xamee ni njabootuk Aadama ñoo ko def. Ca seytaane moo ko waral, ndaxte guerre bi moom da ko déclaré woon ni Aadama ak lu mu am ba yomal xiyam danaa leen yóbbu safara, dinaa fexe ba ñu def ay crime. Kon crime boobu la doomu Aadama njëkk a def mooy Qaabil rey gi mu rey Haabil. Yàlla dogal mu gàddu ko nag comme seexam la, Yàlla bàyyi ko moom, xamul nu mu koy def ndaxte boobu suul amul, rob amul, dara amul, xamu ko, xamuñu ko woon. Yàlla may leen fu mu jëm jëmee fa seex ba, ba mu dem ba sonn toog ci benn suuf garab. Yàlla yebal ñaari baaxoñ ñuy xeex, kenn ki rey morom ma, gas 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 ci begam ba ak tànkam am pax, daal di cee puus keneen ka, beneen baaxoñ ba daal di koy suul. Qaabil nag doog a xam lan mooy système suul nag, foofu lañ njëkkee xamee loolu. Su ko defee Qaabil daal di rëccu lool ci rey gi mu rey seex, muy premier crime bu am ci kaw suuf. Nga xam ni kon léegi nag Yàlla dogal Aadama ak Xawa di juraat ba am kenn ku ñuy wax Siis. Siis moomu mooy ki nga xam moom dong juddu ca nekkul seex, ñi ci des ñëpp ay seex lañ, waaye Siis mooy ki nga xam moo gën a yaatalaat sharia maam Ibrahim, moo yaatal diiney sawla diiney Aadama alayhi salaam. Ginnaaw bi Aadama génne àdduna moo yoroon diine ji tasaare ko. Ginnaaw bi Aadama ak Xawa génne àdduna, moom Aadama, moom Xawa, moom Siis muy sëtu, muy doomu maam Aadama, moom mooy ki nga xam ne moo tasaarewaat diine ji ba kere beneen yonent di ñëw di jot ci diine ji. Kon loolu daal ci tënk mooy dund ci lenn ci suñu maam Aadama alayhi salaam. Mu nekkoon benn jëmm joo xam moom la Yàlla njëkk bind ci suuf, waaye tamit muy bàyyu mbindeef yëpp, waaye tamit muy kii malaaka yi sujootal ngir teral ko ci ndigalu suñu borom. Mooy ki nga xam ni moo njëkk a produit, moo njëkk a jur ay doom, mooy ki nga xam ni it sharia am ci la tasaaroo ba àgg ci yeneen yonent yi. Kon loolu mooy tënk ci dundu Aadama alayhi salaam. Bu ko defee incha allah beneen yoon dañ ñëw ci beneen yonent, ànd ceeg yéen ci Gindiku TV. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla maam mbokk si Ismaïla Diédhiou nekk.